Ama ci mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan, di leen dalalal ay kilifa yi nga xamante ni yéen a ngi leen di bëgg a gis fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu rek, tey la ñu dalal ndaw loo xamante ni nag sénégalais xam nañ ko à travers liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def ci réew mi, di ci bégal sénégalais yi, di ki nga xamante ni nag moo di Didi. Sénégalais yi gën ko xam ci série boobu di Njabar. Tey nag moom laa dalal fii ci Sénégal Buzz 221, fas yéene séq ak moom waxtaan bu am solo. Dama koy bàyyi rek mu ndeek mbokk internet yi. Sista Didi Mariama, maa ngi lay nuyu Banel.
El Hadj, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la jaajëfal bu baax a baax ci seet si bi nga ma seet si ni, macha Allah. Di nuyu sénégalais yëpp ak ñi nekk à l'extérieur, macha Allah. Di ñaan Yàlla ñu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, egg la ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te lépp luñ fi wax rek, yal na jëriñ mbokk yi ñuy seetaan.
Amiin.
Yal na Yàlla fay.
Yal na Yàlla fay. Muy kàddu yu nuyoo yu am solo yoo xamante ne xëy na nuyu na ko mbokk internet yi. Waaye laataa ñuy door li nga xamante ni moo di waxtaan bi rek, ñi nga xamante ni tey lépp lu am rek ñoom la, muy soppey ak fans yi nga xamante ne saa su ne rek ñoo ñuy gunge ci liggéey bi, yan kàddu rek ngay yëkkati ñi nga xamante ni tey ñoo di fans yi ak soppey?
Bon, soppe yi ak fans yi, dama leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen jaajëfal. Kenn ku nekk ma lay fekk fa nga nekk, daal lay jox loxo, nuyu la, jaajëfal la, sargal la, macha Allah. Parce que dama naan bu dul woon ñoom, non, du jar ñuy génn ci télé bi. Ñoom ñoo ñu fi tax a toog. Saay bu ñu woowee ñu jël leen. Saay bu ñu seetee tamit ñu gisante ak ñoom. Ku ci mel ni man, macha Allah, samay fans dañ ma bëgg ba créer ma groupe fans club Maman Banel. Nga xamante ne nii mi ngi fépp, partout, un peu partout, Espagne, Italie, France, Sénégal, foo xalaat rek. Ba Mauritanie, fépp ñi ngi fa. Ma leen di nuyu bu baax a baax a baax, ay ñoom Mamadou Camara, Jama, Marème Ndiaye, Diva Cissé, bàyyuma kenn, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, macha Allah.
Muy kàddu yi am solo, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax rek. Comme ni ma ko waxee rek, mënut a ñàkk ñu nuyoo ko. Waaye bu ñu dooree li nga xamante ni moo di waxtaan bi nag, dañu koy dooree ak li nga xamante ni tey moo di carrière bi. Tey ku ne Didi wala nga ne Mariama, Sénégalais yëpp xam la ci li nga xamante ni moo di liggéey bu am solo bi. Tey carrière bi, boo si doon ñëwaat ak sénégalais rek ci explication bi, muy mel.
Bon, carrière bi, ni ma ci ñëwaatee mooy que ne maa ngi commencé, maa ngi ko doon def nag depuis école. Mais xam naa Yàlla foofu la ko jaare la woon en 2014. Bon, maa ngi nekk di liggéey Jules Ferry. Ma xëy nii rek toog benn 10 heures rek, man a xaaral ma dem jënd benn savon ci benn cosmétique. Jarul wax tur bi. Pub lay doon.
Da ngay fay.
Voilà, léegi bi ma demee ba fekk fa waa 2S, gis fa ay caméra, ma ne sama copine bi ñii la ñuy def, mu ne ma ñii dafa mel dañuy jouer série. Ma ne ko damay bokk, mu ne ma am nga fit de, ma ne ko fit a yóbbu nit ñi. Gaan bi fekk moom dama teg tànk rek mu may repérer. Ma ñëw, mu ne ma: "Est-ce que mën nga jël dossier bi tegal ma nii?" Ma ne ko: "Y a pas de souci." Ma jël def loolu. Mu ñëwaat ne ma: "Est-ce que mën nga yéeg ci kaw defal ma beneen séquence?" Ma ne ko: "T'inquiète pas." Après ma def loolu dem ñibbi, sa savon bu foofu laa ko bàyyi de.
Jëndoo
Mujj ma ko jënd. Dama koo fàtte sax nag faf. Léegi ma demee ba ay 17 heures, mu woo ma ne ma: "Ndax mën nga ñëw Patte d'Oie Builders?" Léegi dama fa bàyyi woon sama numéro bien sûr. Après ma dem, mu expliquer ma, ma continuer film boobu. Lamine Mbengue, tonton Lamine Mbengue te mu décédé. Moo ngi fa woon, tonton Lamine Ndiaye. Y avait du monde, amoon na ay nit et tout. Mais malheureusement film bu mujjuwul daw parce que gars bi dafa dem États-Unis. Donc foofu laa commencé ba ni ma xamanteeg tonton Aline Ndiaye. Sama benn frère boole ma ak moom, muy Modou Mbacké. Boole ma ak moom, ma dem ak ci tonton Aline, après intégré ci Madior ak Dior. Macha Allah, tonton Aline nekk patron bu baax. Ñun duñ ko tuddee patron, papa lañ koy woowee. Nijaay lañ koy woowee, mag la, lépp la ci ñun, macha Allah. Parce que daf ñu yaatal. Ñoo moom ñooy bokk lekk, ñooy bokk naan, ñooy bokk fu ñu tëdd, ñooy bokk lépp. Def bëgguñu daal te Yàlla rek tax. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na jàmmam yàgg, macha Allah. Li mu bëgg daal moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Njaay Paate Maam Belle.
Macha Allah. Mais aussi ba tey mu mel ni loo xamante ni comme ni nga ko expliqué ci carrière bi, amour bokk na ci li nga xamante ni aussi moo la gën a dugal ci milieu bi.
Bah oui, parce que àdduna, nit ki lu muy def te bëgg ko rek, c'est pas la peine mu ciy dem. Parce que nit ki loo bëggul rek, man dama naan mënoo ci dem. Mais xëy na bëgg-bëgg bi ma bëgg bi ma ko bëgg, ci la ma Yàlla jàppale ba mu ñëw ci man. Jafew ma nag, macha Allah, je touche du bois, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Pour ma duggoon ci, aw ma ci woon benn problème. Xam naa Yàlla dafa ne comme.
Fii la ko Yàlla di mujj jagleel rek, bàyyi ma jàppale ko ci mu yomb.
Bàyyi ma Jàppale ko ci.
Donc mi ngi noonu.
Muy lu am solo, ah, mais d'après ak li nga xamante ne aussi moo di suñuy gëstu, xam nga sama genre gi dañoo sopp, ah, loo xamante ne aussi bokkoon na say gëm-gëm, nga bëggoon ko, jàppoon ni tey suñu borom dina la si dimbali nga doon ko, muy bëggoon ko doon avocat wala li nga xamante ni aussi moo di journaliste. Pourquoi ñaari choix yooyu noonu tey nga bëggoon ko, suñu borom dogal li nga xamante ne tey moom la dogal tey ci yow? Pourquoi journaliste ak avocat?
Bon, journaliste ak avocat dama ko bëggoon parce que man bëgguma injustice. Tey jii lu ñu xaritoo xaritoo, ma fekk la ngay xeex ak kenn man ko. Billaay am nga problème, ndax dinaa loo dóoru dóor ba nga seen meree fonde ca ngaay, ma bàyyi la fa dem, parce que bëgguma injustice. En plus de ça, dama doon gis ne dafay am jigéen ñoo xam ne dañu nekk seen kër yi di sëy, mais dañuy souffrir. Nga gis ay doomu jiitle, ay ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir kër yi, mais ñu ngi souffrir. Donc man dama ne woon peut-être man maay nekk avocate bi nga xamante ne ni maay ñëw di leen plaider. En plus de ça, dama nekk nit boo nga xam ne dama bëgg débattre, bëgg waxtaan, xam nga, communication, j'aime bien. Donc ma ne pourquoi pas journalisme. Mais liñ naan jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, l'homme propose mais Dieu dispose. Yàlla nii la ko bëggee woon. Peut-être loolu entour, mais andil na ma leneen loo xamante ne ni maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Macha Allah.
Macha Allah. Leneen li nga xamante ne aussi yaa ngi ciy sant di ci bëggal sénégalais aussi naw la ci, naka nga ko dundee ak lan nga ci yëg?
Bon, li ma ci ni ma koy dundee comme avant, man ama problème boobu de. Ay ñor di fii damay génn télé, dama koy fa du ma seetaan sax sam bopp, je te jure. Gis nga njabar su ma koy seetaan, man ñeneen ñi laay seetaan. Genre mën naa seetaan partie aliment, wala ma seetaan partie Jooja Mbaye ak Mbisaan, wala ma seetaan partie Birima, parce que Birima dama ko bëgg, daf may faj. Mais pour may toog nii di xëcc naan nii, non, franchement nekkuma ci yooyu. Man damay dugg kalando ba tey, damay dugg kalando de, damay dox ba samay tànk poussière, mu dugg marché, ci marché yëpp sa jëkkër yi maris fa laay nduggee. di buuxante.
Célibataire bi yëpp Marché yëpp jëkkër dinaa ci ñëw. Mais aussi loolu aussi mi lu am solo. Mais beneen point bi nga xamante ne aussi bëgg naa ñu développer ci laataa ñuy gën a xuus suñu waxtaana, muy mouvement bi nga xamante ni tey suñu frère Baba Amdi mu ngi ci, muy mouvement Reçu, muy loo xamante ni tey taxawal na ko ngir jàppale ci képp koo xamante ni yaa ngi ci milieu culture. Tey su ma la doon wax rek nga expliquer ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel mouvement Reçu ci tënk.
Waaw El Hadj, question boobu nag moom bu ma fi toogoon ba jóg te laajoo ma ko noonu, damay xaru.
Dañuy xeex.
Dañuy xeex, damay xaru Ndax mouvement Reçu dañoo ko dialyse.
Xam naa loolu.
Man dama naan bu ñëpp bàyyee maa fay des. Te muy dëgg, parce que Reçu daf ma yóbbu fa nga xamante ne nii, wallaahi azim, xalaatuma ko woon. Parce que su ma demee ba état reconnaître ma, c'est grâce à mouvement Reçu. Su ma demee ba tey jii su ma nee dama ne nit ñi ne ah di ma déglu, c'est grâce à mouvement Reçu, grâce à président Baba Amdi. Donc dama koy sant bu baax moom président Baba Amdi, di ko jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla li mu sumb Yàlla na ko eggale ci kàttan ak wér. Parce que Reçu ëmb na lépp, parce que Reçu mooy révolution de la culture sénégalaise. Suñu slogan mooy une révolution très très pacifique. Dañ koo naan, dañ koo xam, naan ko sangu ci ba tooy xepp, parce que dëgg neexul. Réew mi fi mu toll nii, non, mouvement Reçu moo fi nekk, moo fi teg tànk, parce que li mu def ci ay jéego dafa bëri. Lu nekk teg na ko. Dem nañ fi Sea Plaza, dem nañ fi Thiès, dañuy dem Mbour, di dem ay séminaire, di dugg ci hôtel yu baax, di def ay séminaire yu doy waar. Dem nañ fi Cap Skirring, comprendre nga, dem nañ fi Gorée, dem nañ un peu partout ci Sénégal, di dem di def ay ndogu et tout, def ay formation Lif Mor. Lif Mor, yaakaar naa loo gàtt gàtt dégg-dégg war nga mën a dégg Lif Mor. Waa kay, président ñu formé ci lépp. Tey jii président dañoo formé, formé, formé ba tey jii El Hadj, boo ma tooñoon ak li may ñime xeex lépp, billaahi dama lay baal. Ndax non, dama lay baal, ndax président dafa changé lu bëri ci ñun. Dañu jàngal bëggante, jàngal ñu partage, jàngal ñu solidarité, te ci loolu la ñu nekk. Donc may wax rek ne képp ku nga xamante ne ni nekkoo woon mouvement Reçu, booy boo nga gaawantu daw dem nekk fa, parce que fonds force Covid yi, lu ñu yor ci ay millions, mouvement Reçu, yaakaar naa benn mouvement amu ko fi. Te loolu su amee, c'est grâce à président Baba Amdi. Tout récemment ci CAN bi, moom moo taxaw dëggal boppam ne président dañu bëgg Avion pour dem supporter ji. Avion lañ ñu tegal. Ña gars yi ñëpp dem. Gratuit, fayuñu un franc. Loge VIP. Te loolu bu ko neexoon mu bañ ko def, parce que moom su bëggee dem day dem.
Bien sûr.
Yàlla may na ko ko, macha Allah. Mais dafa ne li may dund mu neex, il faut mu dundal ko acteur culturel yi, parce que dañoo sonn, dañoo tàyyi, dañoo dee, dañoo damm. Fi mu nekk nag, teg nañ suñu tànk foo xamante ne nii. Non, duñ ko teggi tànk li ñu bëgg amuñu ko. Te dañ ci ànd ak président Baba Amdi.
Macha Allah.
Ak ñëpp.
Muy lu am solo, ah, mais aussi ba tey damay des ci li nga xamante ni moo di mouvement Russie, ci li nga xamante ni aussi Baba Amdi indi na ko, muy touche bu am solo boo xamante ne xëy na ñi leen jiitu woon tey ci milieu art bëggoon nañu ko am, mënuñu ko am. Tey bu ñu toogee ba jamono ji di xool artiste bu feebaree ñu koy kettal, wala mu tëdd hôpital ñu koy kettal, wala yeneen ak yeneen yoo xamante ni tey ñoom def nañ lu ne ci art, mu mel ni Baba Amdi dafa taxaw pour jëlee fi loolu nga xamante ni tey artistes yi nga ko doon dund ci naqar ak métit.
Ah bien sûr, parce que boo gisee ne professeur bi bu feebaree kenn du ko ketal, médecin bi bu feebaree kenn du ko ketal, de même que pharmacien bu feebaree kenn du ko ketal. Mais acteur culturel bi nga xamante ne ni soo bëggee fecc moom moo lay tëggal, soo bëggee théâtre bu neex moo la koy jouer, soo bëggee branché say fil wala nga bëgg def caméra jël la, moom moo koy def. Te ñun bu ñu feebaree ñu ñuy ketal, di ñu ñaanal, di wuñu suñu sutura. Loolu dafa war a mën a jeex. Parce que 1960 ba léegi amul benn acteur culturel bu nga xamante ne nii yaa ngi fee ci géej googu. Amul. Instant bi nag bato bi dafa tege, ñu teg suñ tànk, président capitaine bi, ñu war a dem xuus. Incha Allahu rabbi. Xam nga ñan laa yërëm? Ñu bokkul mouvement reçu.
Ñu bokkul?
Ñi ci bokkul. Ñooñu laa yërëm.
Alhamdulilah, maa ngi ci biir.
Jeex na.
Aussi di ci nuyu bu baax koo xamante ne tamit bàyyi woon naa ko tax xam nga rek, Mama Café avec xale boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla.
C'est mon bébé.
Sa bébé la, mais sama diggante ak moom bul ci dox tànk jàmm, dégg.
Eh El Hadj, kooku boo ko laalee laal ma rek doxal jàmm.
Daa am loo ma ko dencal loo xamante ne dinaa ko wax sénégalais.
Maman, je te fais un gros bisou.
Li ma ko xamal naa ko wax sénégalais, maa ngi moom xamante nañ bu baax. Maa ngi leen nuyu, ah, di nuyuwaat aussi bu baax a baax ki nga xamante ni moo di président Baba Amdi, ah, di ko ñaanal taxawaay bi nga xamante ne taxaw na ko ngir jàppale ñi nga xamante ne ñoo di artistes yi. Yal na ko suñu borom dooleel bu baax a baax a baax, ah, ñu ko koy ñaanal. Waaye aussi dinaa ñëw tamit ci sénégalais yi liñ la gën a xamee Didi ci biir njabar, mu doon loo xamante ne aussi joué nga fa rôle bu am solo, waaye aussi ngeen wan sénégalais yi beneen touche boo xamante ni tey da ngeen laalaat sénégalais ci li nga xamante ne moom la ñuy dund, ngeen indi leen ko ci njabar, ci li nga xamante ni moo di mystique, moo di gàllaaj. Jamono ji nee na xuus ci dëkk bi.
Waaw, instant bi dañu toll ci jamono ju nga xamante ne nii man dama naan dañu toll ci axiru zaman. Donc jamono deme na noo nga xamante ne nii da ngay dégg sax nit yi naan la soo bëriwul ñu bëre daanu ci sa kaw. Genre ñu ngi dugal ci sa xel na yow mii da nga war a dem uti sëriñ. Mais dama naan lu mu ci mënti nekk rek nañ jiital Yàlla, parce que lépp Yàlla la. Parce que ki nga dem mu ñaanal la mu bon, Yàlla nangu, Yàlla moo ci ànd. Ki nga dem mu ñaanal la lu baax, Yàlla nangu, Yàlla moo ci ànd. Te lépp lu nga xamante ne ni def ci am rek, c'est parce que Yàlla am na lum ci namm moo tax mu def loolu. Donc nañuy rafet njort ci ñun, ci entre ñun ak nit yi. Nañuy rafet njort tamit ci lum ci manti nekk ci àdduna. Parce que boo ñaawee njort rek, ndeysaan, day tax nga dem dugg ci loo xam ne waroo ci dugg. Parce que njabar dafa laal ñëpp. Parce que lu nga xamante ne ni moom la société bi di dund, loolu la njabar génne tey. Parce que man su ma demee liggéey, ñàkk sama liggéey, dama naan ki ma xulooloon la, wala sama copine bi la, wala sama doomu baay bi la. Comprendre nga? Amaana demewul noonu. Nekk ci mbedd bi, da ngay dox sax nit nuyu la, mais da ngay ragal nuyoo. Parfois nga ñëw ubbi sa bitik, nit ñëw jox la loxo, nga jox ko loxo, nga jox ko la mu yor yépp dem. Donc parfois aussi nee naa rafet njort baax na, mais ñaaw njort aussi dafay baax. Donc mais bu benn ëpp, nañ ko tolloole rek, benn bañ a ëpp sa morom. Donc loolu mooy njabar. Mu nekk scénario bu nga xamante ne ni bu riche la. Ma interprété ci rôle Didi. Donc voilà, nekk ak Birima. Mu di ma saa yu ñëwee yóbbu samay 100 000 te du ma mas a takk.
Maîtresse.
Maîtresse.
Mais loolu aussi tamit nit ñi mi ngi ci dëkk bi de, xale yu góor yi ñu ngi mbaraan xale jigéen ñi.
Bien sûr, xale yu góor yi ñoo dàq mbaraan xale yéen. Xale yu góor yi mbaraan rek ngeen di def ak noppalu. Waaw, sama jabar nii, sama jabar nii, te duñu mës a toog ci seen jabar. Birima noonu la may def ba ma ko dàqee, lu ma wax? Dàq nga ko jabaram gërëm. Ma ne ko pour nga dem toog ci sa jabar loo fi wut? Par 100, par 50, par 200. Naan la sëriñ bi, sëriñ bi, te mosuñoo dem ci sëriñ bi. Sëriñ boo ci weexal bu ngoonee mu jënd ko ay ginaar togg ba mu neex, jaaxaan di raay biiram.
Boo xëyee mu naan la am sangul, naanal diwol, yaay diwoo sa musiba. Yaa wax loolu.
Yaa wax loolu de. Ah, mais comme ni nga ko waxee rek, ah, maîtresse, ci li nga xamante ni moo di série bi, ci ki nga xamante ni moo di Birima. Mais beneen question boo xamante ne nag sénégalais yëpp laaj nañ ma ko, ah, man nag ma bëggee ci lu leer.
Mooy?
Marié wala célibataire? Mame Diarra, ban nga ci?
Présidente des célibataires.
Ah.
Présidente des célibataires.
Yaa dàqaat.
Avec fermeté.
Yaa dàqaat.
Dàquma kenn. Ku ma dàq rek nekkoo sama jëkkër. Sama mag ji da koy wax, Bella Sène, nee na koo dàq du sa jëkkër. Ku ma dàq du sama jëkkër. Waaye parfois dañoo war a bàyyi amagoo jëkkër. Ku ne ma amagoo jëkkër, ma ne la marché daa tëj, waaye bu ma xëyee dinaa dem jënd jëkkër. Comme jëkkër dañ koy jaay, ma defee loolu la di sot.
Mais boo dee dàqaat tamit dinañ la da ngay dàqaate.
Mais koy dàq xanaa bala ngaa dàq gis ki ngay dàq. Man gisuma kenn, maa ngi nii.
Ah.
Gisuma kenn. Jëlal samay dossier rek yow.
Tee naa ko amee sama mag ju baax jooju, Ami Collé Mbaye, fii nga toog ak man ci Sénégal Buzz 221. Suñu borom may la jëkkër ju baax. Waaye maa yor ay dossier am, say dossier mi ngi nii sama loxo.
Ñu ko dégg nga.
Non, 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 gars yi jaratu ko de. Ci man la ñuy jar.
Ah non, jeex na, jeex.
Maa gérer côté boobu noonu. Ah, loolu moom maa koy gérer. Gars yi doon sikki sàkk naan am na jëkkër, amul dara, célibataire la.
Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Yàlla baax na, yàlla na ko suñu borom may borom kër gu baax a baax. Ah, ñu ngi koy ñaanal ndax moom suñu siste la, nit ku baax la. Mais aussi damay des ak yow rek ci li nga xamante ni ba tey moo di milieu cinéma bi, parce que à chaque fois dañu koy faral di dégg, ah, mu bëri nit ñi di ko wax li nga xamante ne aussi moo di promotion canapé bi nga xamante ne mi ngi ci milieu bi. À chaque fois nit ñi di ko wax, laataa ñu lay jouer loo wala pour nga def dara, foog chantage yi ciy am. Loolu aussi, en tant que actrice, lan nga ciy wax sénégalais?
Bon, ah, man de franchement, est-ce que dinaa ci mën sori? Parce que man mosuma ko dund. Vraiment.
Micro.
Mosuma ko dund. Donc dama naan aussi Wolof Njaay nee na uuda nu mu la gisee noonu lay ëwalee. Parce que nit ki ak loo mën a def ci àdduna rek, danga ciy boole jom, fulla, fayda. Parce que boo yóbboo jom, yóbbu fulla fi nga jëm ak fayda rek, loolu rek lañ la mën delloo. Mais soo demee wane neneen aussi, dañ lay jàppe neneen. Mais jàpp naa ne xale yi am nañ fulla boo xam ne, am fayda boo xam ne liggéey rek moo leen tax a jóg, te gis naa ne ñi ngi koy def bu baax a baax a baax. Ah, ñun de fi ñu nekk fulla ak fayda fa am, liggéey, wàcc, dem ñibbi. Loolu da lañ xam. Xamuñu nag leneen. Ku xam leneen aussi, ah, ñun de xamuñu ko. Liggéey, wàcc, dem ñibbi, jeex na. Un point un trait.
Un point.
Nit daal lu muy def, ña ci boole engagement, détermination, courage. Ngor daal boo ko génnee ci nit, dama naan dara desatu ci. Soo demee sax bay dawal mbege, dama koy far di waxal, jëlal pee, donte mbege amul solo, mais fexeel rek ba wane ca fulla ak fayda, parce que mooy lépp.
Parce que mooy lépp, ah, muy lu am solo. Waaye am na luñ ma lu ma la fàtte laaj aussi, parce que dañ ma ko waxoon. Lu waral dàqaate ba léegi di da nga mës a dund déception wala?
Hii, allah naakira, man déception?
Da nga mës a tas sa yaakaar?
Kenn mësul tas sama yaakaar.
Da ngeen ñoo yeb de, li ñu wax ngeen xale góor yi.
Man de kenn mësul tas sama yaakaar. Yaakaaroo xale bu jigéen bi, ku ko tas ku ne di nga ko gis, kenn tasu ko.
Borom jàmm la, ah, jàmm jee bëri moo tax boo toogee ak moom li mu war a wax lépp da koy reetaan. Sama jigéen la, nit ku baax la, ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom defal ko li nga xamante ne aussi mooy yéene bi mu bëgg ci théâtre bi, bëgg ci bëggal ñi nga xamante ne aussi ñoo di sénégalais yi. Waaye aussi nekkin bi nga xamante ne aussi yéen a ngi koy nekk, yéen artistes yi, comme ni nga ko waxee sànq si njabar, je pense que dalu leen yéen.
Non, franchement.
Liggéeyante beeg yooyu am dalu leen.
Liggéeyante, ñun xamuñu loolu. Ñun njabar xam nga lan lañ xam. Nekk fa, toog fa di def ay yëf, di déconner, di fecc. Ñun daal sinap loolu de lañ fa nekkee. Ñu demee Alimatu ak Joodo Mbaay du ñu bëgg rey mbisaan ne ci côté bi. Birima nekk fa taal yow Kodou Njaay.
Sama xarit Leyti Fall, maa ngi leen
Waaw, ñun amuñu problème boobu. Pikine tamit même chose. Famille lañ daal. Man, ah, man de yooyu gaw ma ko. Peut-être am na, xëy na, je sais pas. Mais ñun daal ci jàmm daal la ñuy dox, ambiance daal, ambiance. Jamono dafa jeex ba pare, ambiance rek.
Comme ni ma ko waxee rek, yaakaar naa ni tey nit boo nekkee ci dara di ci dund mbégte, di nga ci dund aussi li nga xamante ne aussi moo si safaan ba. Ci milieu bi, lan nga ci dund loo xamante ne à chaque fois boo toogee sa xel dem ci rek mu naqari la ba tey?
Lu ma naqadi? Non, franchement, ah, man de gisaguma ko de, parce que man xam nga dama amul, bariwul problème nag. Boo dégg ñu naan la princesse ku ñàkk problème, mooy man awma ci lu ma naqari de. Elage tooñu ma kenn, kenn tooñu ma. Ku ma tooñ baal naa la. Koo xam ne maa la tooñ tamit nga jéggal ma, waaye.
Mais léeg-léeg nag Alima da lay tooñ.
Kooku daf may rey.
Alima lee day tooj, Alima baal tooj.
Didi, jaaral lii laa wax, ma ne ko nañ dem.
Teel a nangu day wàññi ay dóor.
Day Yombal ay dóor. Oui, Alima bu la woowee da ngay daw de. doo taxaw.
Ah yii du Yaag moom du combat.
Du combat.
Nan laa ko madame nan chéri Omaro woon wala?
Ah ah, déet, chéri allo.
Waaw, faat naa ne ah.
Chéri allo.
Yéen a bokk mbuus, ay célibataire ngeen. Ay célibataire ngeen ah.
Alima de ku koy tu jëw ku ne da nga ko gisut, waaye ku jàkkaarloo moom doo ko jëw.
Sama xarit la, maa moom ay gaan lañ de.
Day tontul boppam. Alima wuyul.
Maa moom ay gaan lañ, mënoo maa jaxase ak Alima.
Sama xarit la ndeysaan, dafa baax. Nit ku baax la, macha Allah. Njabar ñëpp a baax.
Moom it aussi mu doon Moom it aussi mu nekk nit koo xamante ne ku marqué sénégalais la ah, ci ñi nga xamante ne bi mu génnee ak léegi yàggul. Tey lan nga ñu mën a wax ci moom tuuti? Parce que sénégalais yi teg nañ ko foo xamante ne macha Allah place am la, ndax it moo ko liggéey. Lan nga ñu mën a wax ci jëmm jooju tuuti rek?
Bon, Ouli, mën naa wax ci moom lu bëri, macha Allah. Bien vrai que ne bi ñu xamante yàggul, mais am na lu ma mën a wax ci moom lu bëri. Parce que nitu kese la. Alima du mer. Ay mer nii di téye kii daf ma def non. Alima da nga koy def léegi mu taxaw wax la léegi pare na ci, boo toogee sax xooloo ko moo lay woo Didi. Man xam nga damay wax, damay tiit di wax. Parfois ma wax mu dëkk ma. Didi yow, Didi yow li nga wax war nga koo wax. Ma ne ko lu ma ci xam. Xaar bañ génn. Nit ku baax la, foo ko fekk day boole ay nit. Bëggul kenn mer, fu mu toog mi ngi ambiance. Donc Yàlla def ko may ko jëmm bu nga xamante ne nii macha Allah, sant Yàlla. Non, man Ouli moom franchement baax daal laa xam ci moom. Baax na, yaatu na, bëgg na nit, bëggul kenn am problème, bëggul kenn mer. Parfois su ma defee maquillage ba pare sax daf may xool ni, mais mas na ma def nag lu ma métti.
Ah, lan la?
Ñu maquillé ma ba pare, ma war a tourner ak moom, mu jàpp ma naan ma keng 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 ulu looy ree, mu naan ma Didi sa crayon bi. Keroog laa mere Alima.
Keroog jour boobu.
Jour boobu moom dama ko mere. Dinaa fayu, mais nit ku baax la, macha Allah.
Macha Allah, nit ku baax la, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaye laataa may joxe li nga xamante ne aussi moo di suñu dernière kàddu yi, tey nga doon jigéen joo xamante ne yaa ngi ci biir milieu art, doon célibataire, mais à chaque fois sénégalais dañuy gis joxeñ baaraamu tuuma ci ñi nga xamante ne ñooy artistes yu jigéen ñi, ci nangu ñu sëy wala bu ñu sëyi jee dañuy tas, seen sëy du yàgg. Kàddu yooyu sénégalais di wax ci yéen, lan nga ciy wax?
Bon, dama naan dañu siiw rek, nit ñi siiw nañ, peut-être xam nañ ñu. Moo tax ñu ne dañuy tas, duñu sëy, mais ñi tas ak a bëri. El Hadj, El Hadj, kër koo dugg am na ku tas. Koñ boo dugg am na fukk yu tas. Comprendre nga? Dañoo siiw rek, mais tas bi aussi damay bañ rek ñu pointe du doigt que jigéen ñi kese la. Non, non, ni mu nekkee ci jigéen ñi noonu la nekk ci góor ñi. Li tax ñuy gëstu ba ne jigéen ñi dañuy tas, nañ gëstu ba xam lan moo tax jigéen ñi di tas.
Xëy na dañoo muñatul.
Ah, bañ a mën.
Dañoo muñatul, muñatul.
Muñ, ah si, ñoo ngi muñ. Ñoo ngi muñ. Muñ nag dafa metti, parce que muñ moom du benn bés, du benn weer, du benn at. Xam nga muñ moom dafa nekk lu nga xamante ne nii c'est pour une éternité. Nekkul na da ngay muñ benn jour, benn semaine, benn weer, benn at. Non, da ngay muñ pour toute la vie. Te kii muñ aussi, kiñ naan muñal du lu neex lañ lay muñ loo, mais buñ lay wax muñal, lu naqari moo tax ñu lay wax muñal. Donc manaan góor yi nañ gën a góorgóorlu jàppalu ñu ñun jigéen ñi, parce que ñun ñooy jur président, ñooy jur wàlliw, waaye aussi ñooy jur ñiy def naka su dul noonu. Qu'on se dise la vérité. Jigéen laa, mais tamit il faut ñu waxante dëgg, ndax dëkk bu jotee moom dëgg dañ koy wax. Donc nañ góorgóorlu bu baax ci ñun jigéen ñi. Waaye ñun jigéen ñi aussi nañ góorgóorlu bu baax jàpp suñu borom kër yi. Sëy te Yàlla rek tax. Ñi nga xam ne Yàlla war sa gële leen jëkkër, nañu muñ, doylu te yem ci seen poche jëkkër. Parce que parfois problème bu amee tamit foofu lay doone, parce que bu nekkee da nga nekk célibataire, mën nañ la may fii, may la fii, may la fii, mais tey jii boo demee ba sëy, benn loxo rek moo lay jox. Benn loxo boobu nag di la jox, foofu la ngor di feeñee, foofu la doylu di feeñee. Boo doyloo nekk gor, da nga mën dem. Mais soo xalaatee leneen rek, seytaane da lay mën nga def naka su dul noonu, te bu boobaa dafay indi lii ak lii. Mais góor yi aussi dañ lay wax a wax a wax ba takk la, takk buum ci sa baat di la diri. Doo leen gis heure, du ñu añ si heure, du ñu reer si heure. Comprendre nga? Xale bu jigéen bu leen romb ñu xool ko, loolu aussi dañ ko war a bàyyi. Nan waxante dëgg, yéen góor ñi kenn du yéen.
Yàlla ñu sant ñu am ba ñeenti soxna.
Ah mais déet, tamit affaire yi dañ ko war a teg ci yoon de. Yéen tamit kenn du yéen de, yéen rek da ngeen a doy waar. Ii, bari problème.
Ah.
Yéen Xam naa ne jigéen ñi bu ñu tasee tamit, parce que jigéen moom bu ko góor tooñul woon, non, du tas, parce que ku jóge kër yaayam rek bëgg na sëy. Man dama jàpp ne ku jël guro rek bëgg nga sëy, fas nga yéene sëy. Mais ka ngay dem di sëyal na la téye. Bu la téyee téye ba mu war, di nga toog sëy. Lu mu amul di nga ko muñ, lu mu ñàkk nga wut nga muñ ko, loo am bokk ko ak moom, bu dee benn la, bu dee ñaar. Man loolu rek laa mën a wax, parce que sëyaguma gaa, xamaguma lan mooy sëy dëgg dëgg dëgg, mais xaw naa cee jàng ci sama yaay. Donc voilà.
Xaw nga cee jàng ci sa yaay, ah, muy kàddu yu am solo. Tey aussi du ma faral di ko def saa su ne bu ma toogee ak nit wala ma toog ak dalal kenn, dinañ waxtaan si lépp loo xamante ni laal na ci réew mi. Waaye aussi dama koy faral di ko bëgg nit koo xamante ni tey da nga ñuy wax li nga xamante ne dund nga ko ak say waajur. Tey su ma la doon defloo tey témoignage ci ñoom ñaar, muy sa waajur bu góor ak bu jigéen, lan nga ñuy wax ci ñoom tey?
Bon, sama waajur bu góor ak bu jigéen, duma leen sant. Dinaa leen sant sax parfois, parce que lu tax ma leen di sant, yar nañ ma yar bu nga xamante ne nii fu ma dem mën naa fa nekk. Def nañ ci man diine, def nañ ci man jom, def nañ ci man ngor, def nañ ci man loo xam ne ni ëllëg ci biir ñoom boo ñëwee ne leen princesse moo def lii, ñoom bu dee dëgg xam nañ, bu dul dëgg xam nañ, parce que xam nañ seen doom, xam nañ moon man maay kan. Donc kooku dama leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm, parce que bu ñu ma yare woon neneen tamit, neneen rek laay def, mais mënuma defee nenn parce que ñi ma sekk ni ñu mel moo tax. Donc nii rek laa mën def, rawatina sam papa, nii rek la def, donc man nii rek laa mën def. Sant Yàlla, ma leen di ñaanal aussi gudd fan.
Amin, amin.
Di leen ñaanal wér.
Amin.
Di leen ñaanal mucc, ba lépp lu nga xamante ne nii mébét naa ko sama diggante ak ñoom ak samay raq, ma defal leen ko ci kàttanu Yàlla. Bëgg naa bokk ci doom yi nga xamante ne nii dañ leen di tiitaroo, te am naa yaakaar, maa ngi koy ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla bu baax mu bàyyee ma ak ñoom, parce que ñooy sama wéeruwaay. Duma ci sori. Yàlla Yàlla fay, duma ci sori.
Macha Allah, Yàlla na Yàlla fay leen. Ah, ñu leen di ñaanal ñoom aussi suñu borom defal leen gudd fan gu ànd ak wér, ba yéene bi nga xamante ne am nga ko ci ñoom rek, Yàlla defaral la ko. Waaye aussi xam naa ni moom laa waroon a ubbee, waaye waxtaan bi moo ëpp doole. Sañse nga.
Merci beaucoup.
Waaw.
Mais c'est gentil.
Dama sañse.
Merci.
Ku jaar fi?
Malick Galerie mooy def yi. Dalay ñëwal ensemble, nga defe na yow Paris nga demoon defi shopping. Alors que fii lañ ko ñëwee.
Ci réew mi fii.
Ci conk bi lañ ko ñëwee de.
Ay.
Tissu bi nag sama benn xarit Baye Fall bu ñuy wax Ndigal.
Ndigal.
Borom Touba xayra jàkk zeeg Aram Bay Saaxo moo def nii.
Foo dëkk?
Toj man damay yàkkamte ñu laaj ma ko. Xaaral jàkkaarloo caméra bi. Touba Xayra. Jàkka zeng Aram Bay Saaxo. Foofu laa dëkk.
Suñu tailleur bu baax bi, xam naa ni ku baax la de, waaye après di ñu boole.
Amul benn problème. Amul benn problème.
Yii da ci defi góor.
Góor ak jigéen lépp lay def. Foo ko këpp mu daggal mu fay la. Maa la wax loolu.
Naa la seet si, naa la seet si mon frère ku baax ki, naa la seet si bu baax a baax a baax. Ah, yu baax yi nga xamante ne yaa ngi koy def moom, ah. Foog waa Sénégal ba seet si la ci nga defal ñu ci suñu wàll. Mais mbégte la ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yow fii ci Sénégal Buzz 221, seqoon ak yow li nga xamante ni moo di waxtaan ni ñu koy defee rek bu ñu dalalee ndaanaan wala ñu dalal koo xamante ni sénégalais naw nañ ko, bëgg ko, bëgg nañu bu ñu seqee ak moom waxtaan, ku ci ne jàng ci, jëriñu ci, te jàpp nañ ni ak kàddu yi ku ci ne rek mën nga cee jàng, mën cee jëriñu. Kontaan naa ci jàkkaarloo ak yow tey fii ci Sénégal Buzz.
Maa la gën a kontaan, macha Allah, di la remercier waat bu baax a baax a baax le fait que nga taamu ma. Parce que dama naan Olof Ndiaye nee na ki la bëgg rek moo la sonal, waaye ki la bañ aussi daf laa noppal, macha Allah. Donc may yaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk suñu mujjantal bi émission.
Amin, amin.
Ñu def ay émission yu bëri bëri, macha Allah.
Amin.
Di nuyu ñëpp sama fans yi nekk partout, un peu partout dans le monde, di leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di nuyuwaat président Baba Amdi, borom mouvement reçu. Di ko nuyuwaat bu baax a baax a baax, naan ko yaa tax ba nekk nit. Donc maa ngi koy nuyu. Tey nag nuyoo bi Touba Xayra jàkka zeng Aram Bay Saaxaw la jëm. Maire yey jaay beñeek, ñay jaay caaf ak borom charrette yaag, kay jaay glace ba ca koñ ba. Yéen ñëpp rek nuyu naa leen.
Boole nga leen ci.
Ñoom ñëpp.
Waaye it boo fa duggee, man it dinaa fa dugg di nuyu fa sama kilifa gu baax goo xamante ni sénégalais yëpp naw nañ ko ci ñaan gi nga xamante ni suñu borom nangul na ko ko, muy saa Touba. Di nit ku Yàlla nangul ñaanama, dinaa la boole ak moom ndax yéen a bokk Touba.
Jeex na.
Xam naa ni Touba moom seen kër la. Waaye émission bi kontaan nañ bu baax a baax a baax. Am na deuxième partie boo xamante ni sax commencé woon nañ ko ci téléphone bi, mais jarul ma ciy dugg.
Boobu ban la woon? Man c'est que sama xel bi mooy daw quoi.
Suñu émission bi ñu commencé woon ci téléphone bi.
Lan la woon ci? Dis-moi.
Xaaral ma jéggal ko, coow laay bañ ci réew mi.
Waxal, waxal, waxal. Man yow dama daw loolu.
Coow laay bañ ci réew Bàyyi ma jéggal la ci coow laay bañ ci réew mi, garaawul.
Ah, kooku nu.
Ah, voilà. Eh Didi, oui ma ah ma ba am sedd. Dama leen di jàpp ci point, dama leen maîtriser.
Ma ñu dugal.
Mbégte la ak kontaante bu baax a baax a baax, mbokk yi, jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, seqoon ak moom waxtaan di soppe yi ak fanse yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel. Kontaan nañ bu baax ci jotaay bi. Dama lay bàyyi rek nga joxe dernière kàddu, ñu daal di tëj.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek. La di kontaan aussi ci émission bi. Di ñaan Yàlla liñ fi wax yépp, Yàlla na dugg ci nopp nit yi.
Amiin.
Bu ñu fi waxee la lépp lu nga xamante ne ni dafa jàdd, maa ngi koy jéggalu, di wax ne mat di doomu aadama la. Waaye bu jubee tamit dama koy sant Yàlla, xam ne suñu borom bi rek moo koy def. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaanal ñépp jàmm, di wax Yàlla na Yàlla fay.
Yal na Yàlla fay la. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak yéen fii ci Sénégal Buzz 221, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen.